Naka mu? Mbaa yaa ngi am jàmm? Na ngeen def nag? Ça va bien.
Ana waa kër ga?
Ña nga fa.
Mbaa ñu ngi ci jàmm?
Jàmm rek kay.
Alhamdulilah.
Ah, da nga fi ñëwoon?
Waaw, fan yi nag moom maa ngi fi. Waaw, maa ngi fi.
Ah, maanaam lu xew?
Waaw, amoon problème rek ak sama borom kër. Waa ci laa demoon nag wuti location. Waaw.
Yow da ngaa luye woon?
Dama luye woon.
Yow?
Dama luye woon. Après rek xam nga rek ma am ay arriéré valeur de 400 000 francs. Après ci laa ñëw ci kër gi.
Xaaju million. Loolu kër la ca dëkk ba. Pire de boo fa demee xaaju million boo koy am ñu lay jaay parcelle. Maa la wax loolu te dinga ci jënd suuf, jënd tuuti ciment, commencé brique.
Déedéet kay.
Wa yow yow yow.
Ah, fii de Thiès la moom.
La ilaha.
Location yi dañu cher.
Mais yow waroo luye. Waroo luye bay am sax arrière yow. Waroo luye ndax kër gi seen bàyyi ko moom. Boo amee problème ci sa sëy dangaa war a ñëw nekk ci kër gi.
Dëgg la.
Waroo dem du luye fenn ak luyaas bu seer boobu nga ma wax.
Waaw, loolu lépp dëgg la moom, mais xam nga rek Alaaji ak soxnaam yi léegi nag mu takk ci mu teg ci ñeent, xam nga rek kër gi day gën a xat. Looloo tax mu xatoon rek.
Mais nag moom soxnaam yooyu nag moomuñu kër gi.
Dëgg la.
Seen baay moom moom kër gi. Bu génne luye di am, moom moo war a génne ay soxnaam luye. Yow nga ñëw dëkk ci kër gi.
Dëgg la, waaye Alaaji nag mooy suñu taaw. Comme que man dama sëyi woon, dama am problème rek mu taxoon ma daal di luwe. Alaaji daal bi mu nekkee ñetti jabaram yi ci kër gi, jàmm ak salaam rek ngay dégg, macha Allah.
Waaw. Waaw.
Waaye ba mu indee ñeenteelem beeg léegi kër gi daal dafa jaxasoo. Jaxasoo na lool sax.
Kan moo ko jaxase?
Xanaa ñeent.
Alaaji la wala jabar yi wala kan ku jaxase kër gi?
Xanaa ñeenteelam bi.
Ñeenteel bi.
Kenn xamul lu mu doon, kenn xamul wér na, kenn xamul dafa réew, kenn xamul lan la daal.
Ah, loolu waroon naa ko war.
Ñëw daal trouble kër gi, jaxase kër gi, xeexoo bee xuloo bi, kenn amatul jàmm. Man dañ ma daan woo guddeeg bëccëg.
Kon kooku moom moo ñëw ni day lëmbe kër gi.
Lëmbe na kër gi de.
Ah, loolu du fi mën a ne. Dama ni loolu du fi mën a amee may toog fii di ko seetaan. Gis nga kooku ngay wax ñeenteelam boobu, dinaa ko teg ci pot. Ndax réew jaruta jaay. Munoo ñëw ci kër fekk kër ga am tur bu baax, ñëpp di roy ci kër gi, benn Sàmba su la bari ñëw bëgg a yàq réputation kër gi.
Mi ngi noonu de. Kon de kaa bi mi ngi ci say loxo.
Lo duma ko nangu. Loolu moom na sa xel dal te sa xol xam ne dina sedd. May ki koy lijjanti.
Macha Allah.
Kër gi naa ko jël en main, régler ko en ma façon et manière.
Boo ko defee rek ñu am jàmm de.
Mais xoolal ma lii.
Doy na waar de.
Beneen bi ci des nag, sa borom kër ku ma yab la. Non non, il faut ma dem affronter ji ko parce que lii yabaate la.
Baal noonu rek, loolu après la.
Non, déet déet.
Loolu dinañ ko lijjanti, baal loolu rek. Maa la ko ñaan waa.
Ah ah, kon déedéet ba bàyyi mu sedd.
Waa rek leen kaa bi ba pare, loolu amul problème. Waaw, mais bàyyi mu sedd.
Comme nee nga bàyyi mu sedd.
Bàyyi mu sedd.
Dama naroon dem woon ko ni am nga bàyyi fii ci Thiès.
Loolu am na, loolu am na, wóolu naa la ci, waaye bàyyi mu sedd.
Maa la wax loolu. Non, baax na.
Rek leen sa kaa bi ba pare.
Dina sotti loolu.
D'accord.
Maa la ko wax, sa xel dina sedd, sa xol dina sedd.
Ay, kontaan naa, kontaan naa.
Waaw Tutu, yow doo wax ci Marème mii. Moom mu jékki-jékki rek ne day génn kër gi. Ba tax mu def malaise bii mu def. Mais moom xanaa du xool ci man. Moom moom fi gën a yàgg foofu. Man maa ngi nii am fi 3 ans kese. Problème yi yëpp ñëw fekk ma fi. Te teewul maa ngi ko jaayante pour toog muñ ko. Sama yaay sax wax na ba sonn, mais dama bañ toog ci kër gi. Ndëgam nag man maa mën a xool loolu, ma sama ak moom mi fi yàgg, kon dafa war a muñ mu toog ci kër gi. Génn kër gi tamit.
Ah Marème, Marème, ah loolu nag pour lan la? Yokk la muñ. Ku ne xam na ni metti na, metti na ba ci kanamu Yàlla, waaye muñal rek. Ah, Yàlla aji kuy muñ la àndal. Lépp dina jeex bu neexee Yàlla, léppay jeex.
Tuutu billaay comprendre leen. Tuutu man du dara. Gisa man li ngeen di xalaat sax du lool. Pour ay affaire yu Jamila ak ay affaire yooyu.
Loolu xalaatuma ko sax. Loolu xalaatuma ko. Jamila mi ngeen di gis nii bàyyiwuma ko xel sax. Waaye tuuti man daal dama sentiratul en sécurité kër gi. Nekkatuma en sécurité dara, man loolu laa sentir. Parce que tuuti léegi su ma toogee ci cour bi sax dafay mel dafay am luy toog sama kat sama wet. Sama fit bi daal dafa mel ni daal dañoo yóbbu sama fit bi. Mënatumaa toog lu ne maa ngi damay tiit, ay imagination yu grave rek laay lu grave rek laay imaginer toujours. Damay toog mel dañuy jël ay affaire dima ko tegal. Surtout sama wéetee comprendre duma dara dara dara.
Non, garaawul. Xam naa ni nga ko xalaatee la rek ak yi muy def nii. Loolu la rek, mais du dara. Yokk la muñ, yaa ngi toog di muñ, kenn xamalu la dara, kenn xamul lu la neex, kenn xamul lu la naqari boobu ba tey, macha allah. Yokk la muñ rek. Dina jeex léegi bu neexee Yàlla. Wala boog li ma fi nekk tax nga ni xaaral ma ñëw dem.
Waaye Yàlla tere. Yow de xam nga ne yow suñu wéttal nga.
Ah, doy na waar.
Yow suñu jëkkër nga, suñu xarit nga.
Waaw, loolu am na.
Njëkk bu neex a dëkkal nga. Au contraire sax yow yaa ñuy wéttali. Mais bilaay tuuti da ngeen a comprendre rek, du yow du dara.
Waaw, wuyu ma bësal sa xol rek.
Gis na li may sentir ak li may gis, maa ngi Yàlla rek ko xam.
Mais man daal li ma lay dolli mooy nga yokk muñ rek. Comme nanga ko daan defee.
Yàlla baax na, dinaa ko defee ni yow incha allah.
Yàlla baax na, dina baax incha allah. Maa ngi yegg ci biir. Fatou, ba ci
Waa
Ok, merci.
kanam.
Waaw, ok, merci beaucoup.
baax na waa. Sa.
Ok, merci beaucoup.
Alaaji, man maa waaru si xale yi jigéenu tey. Mais Tutu li mu def war na ko def. Tas sëyam ñëw di bogo bogo ak yéen fii ci biir kër gi ak kër gi ni mu xatee. Est-ce que loolu c'est normal? Tutu war na ko def.
Waxal nga Yàlla de.
Waaw. Ba pare may wax mu ne yow yaa jël kër gi ak pare ko jabar yu bari, kenn amul fu mu nekk. Ma ne ko mais attends, Tutu fii waroo fi ñëw am looy wax. Kër góor moo koy yore.
Dëgg la.
Mais man xam nga sama dëgg duma ko nëbb.
Bien sûr.
Noonu laa ko waxee, ma ne ko fii nag amul loo fiy wax wala loo fiy jéem a def. Na nga dem sëy ji sa sëy génn kër gi. Loolu laa ko wax ah.
Très bien.
Ah oui.
Amady.
Waaw.
Merci beaucoup. Amady, merci. Tutu bëggul ko wax dëgg. Tutu se croit tout permis. Tutu dafa yaakaar ni kër gi daf fi am wàll te xamul ni wàllam jeex na.
Jeex na ba mu sëyee la jeex.
Tutu nag daa bëggut a sëy. Addinaa ko jiital. Addinaa ko jiital te bës lay wër. Na ci xew ñu koy demee marraine muy baatare guddeeg bëccëg suba ngoon. Am sa borom kër mu bëgg la di la defal lu ne nga fiir ba dof di ko indil problème guddeeg bëccëg suba ngoon mu jaral la nga abandonné ko dem wuti logement ñu ne déet na waay nga ñëw fii naan da ngay xat-xatloog man. Yabaate ci boppam moom la def. Waaye nag elle va le regretter. Bu yaakaare ni kër gi mën na fee toog yàgg fi sax fi wala ñu wala am fi paar ndax na boppam. J'ai déjà pris le devant yàgg na. Jël na devant yàgg na yàgg na yàgg na yàgg na.
Loolu la, loolu la, loolu la.
Mais jërëjëf, merci ci li nga wax ak moom. C'est important parce que di ko wax dëgg dafa baax.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, wax dëgg dafa baax. Jërëjëf, jërëjëf, merci, merci.
Ci loolu. Mais sa ñeenteel bi. Mais nu mu Jamil.
Jamila,
Mais kooku elle n'est pas Jamil. Jamil mooy lu taaru, Jamil lu rafet. Mais Jamil da ngay def lu baax, di wax lu baax. Mais kii kenn waru ko woon tuddee Jamil. Ah, xiir dun lañ ko waroon tuddee, wala dubun mbafar, wala buubu golo, parce que kii jikko yàqkat la yor. Mais naka ngay amee lu mel nii woowoo ma ta nga xam sama capacité ak xam-xam bi ne ci man li ma Yàlla may, ma war a ñëw dresser kër gi, ma ñëw defar mbir mi, parce que lii du yoon. Yow kenn waru laa dugal ci ay kasaw kasaw. Jabar ju bon ak bëñ buy méttee yem, tant que wekki woo sànni doo am jàmm.
dëgg la.
Mais man la ko wax. Léegi nag li ñuy wax nag naan
Li ma la mën a wax daal mooy fi mu ne sonn naa, dama nekk situation. Loo ci man daal.
Non, man Alaaji, na sa xol sedd te sa xel day dal, parce que man bu ma ci duggee à ma façon et manière de faire là, dinaa ko corriger, dinaa ko corriger ba ma ni cocc. Xoolal zaahiran nag wa baatinan.
Man attan naa loolu, xajoo naa ko pour
Wallaay wallaay wallaay, wax nga dëgg, wallaay wallaay wallaay, njuumte rek ak jaaxle, njuumte rek ak jàq ak jaaxle. Waaye comme que yaa ma doon wax ni présenté gu ma la ko.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Occasion la pour nga dem présenté ko sa bopp.
Aha.
Waaw, occasion la.
Ok.
Loolu moom jox naa la opportunité bi waaw.
Na sa xol sedd. Maa la ko wax.
Oh.
Voilà. Te man su ma meree rek mer naa. Samay loi lay teg appliqué. Ah.
Occasion baa ngoog.
Très bien.
Vas-y.
Comme wax nga ma ko, ne t'inquiète pas.
Vas-y, vas-y.
Dinaa ko gérer.
Attaque, attaque.
Non, je vais attaquer.
Voilà, très bien.
Dinaa ko gérer.
Attaque rek.
Waa Tuuti, namm naa la de.
Maa la raw Penda chérie, noo def?
Maa ngi nii.
Bàyyi ci jàmm.
Maa ngi ci jàmm.
Gëj naa laa gis.
Maa ngi nii, gëj nañoo gisee moom.
Ah waaw, baax na.
Wóor na Yàlla, gëj nañoo gisee.
Yàgg na, yàgg na torop.
Yaa ngi noos.
Maa sant Yàlla.
Ah, c'est bien.
Aha.
Temps yi daal dangaa ñëwoon ci kër gi.
Waa gis nga de, fan yi moom damaa ñëw ci kër gi changer air tuuti, xam nga da ciy baax.
Man nag damaa dégg ne yaa ngi fii ci kër gi. Te nee nañ ma boobu ba léegi demoo fenn. Yaa ngi ci kër gi, delluwoo sa kër. Ma ni waa Tuuti, loolu lan moo ko waral?
Jàmm ak salaam rek. Yaa ma gën a xam.
Naka moom?
Non, yow tam du ma la nax, yaay sama doomu ndey.
Loolu de lañ ma wax mu jaaxal ma torop nag.
Dëgg la, dëgg la, changer air rek, yaa ma gën a xam, du dara nag.
C'est sûr que ni loolu rek la.
C'est sûr que ni du dara, du dara, macha allah.
Baax na, yow de waroo maa nëbb ndax sama doomu ndey nga.
Ah déedéet, Yàlla tere ma nëbb la itam.
Mi ngoog.
Ah, noonu la demee.
Mais nag Tutu, am naa affaire bu ma jaaxal torop torop torop.
La jaaxal ba jàmm la.
Xam nga man kër gi dama ko tàmm. Sama jëmukaay la.
Dëgg la.
Loolu yàgg na depuis ba nga fiy nekk ak man ba léegi.
Loolu yàgg na. Waaw, loolu du tey.
Mi ngoog. Damay continuer di fi ñëw parce que kër gi laa xam.
Moo la war sax.
Mi ngoog. Mais saa yi ma fi ñëwee rek, Alaaji wax ma lu ma metti wala mu def ma ko.
Alaaji.
Alaaji mi nga xam ne mooy boroom kër gi.
Alaaji mi ma xam mooy def loolu.
Waaw, parce que bu dee ñeneen ñi ci kër gi sax peut-être mettiwul, mais en tant que boroom kër gi, saa yi ma fi ñëwee mu toroxal ma. Ah, man daal de toute façon affaire am jaaxal na ma torop torop torop. Daf may dàq.
Waaw.
Waaye bu mujj bi ma fi ñëw daf ma dàq. Di ma wax lu nekk.
Alaaji lu waral mu lay dàq? Ah, xëy na problème yi kër, problème mu kër gi la. Waaw, parce que nag ba mu takkee ñeenteelam bi ba léegi kenn amul jàmm. Xam nga ni yow xam naa ne yëg nga loolu ndax ci koñ bi nga ne.
Yéeg naa ne kër gi jaxasoo na kay.
Mi ngi noonu, xam naa loolu nag moo koy jàpp.
Waa koñ bi ñépp a koy wax waxtaane
Stress beeg yooyu noonu yaa ma gën a xam.
ñépp.
Bu ko jàppee nag, mais de toute façon dinaa ko laaj lan moo waral loolu. Dinaa ko laaj bu neexee Yàlla. Yoo xam nga ci kër gi nga bokk.
Maa ngi lay déglu.
Waa Alaaji moom warul def loolu.
Ah, kër gi moom suñu kër la, maa ngi yow defandoo nañ fi lu nekk.
Lu nekk macha allah. Waa doo toog.
Mi ngi noonu, bàyyi ma ñëw dem kër ga.
Ah, moo ngaa toog nag ba ci kanam.
Ah, yow tey comme gis naa la rek sama xol sedd na.
Ah waa baax na.
Kontaan daal laa def.
Ah billaay, maa ngi gën a kontaan.
Barki Yàlla.
Maa ngi gën a kontaan. Waaw baax na, nii daal nga def daal. Ah waaw, kon baax na, man dafa mu gaay lan la ñuy xaar nii.
Waaw, nii laa def. Waa gisoo.
Doy na waar.
Jamil.
Amady Badiane.
Na nga def nag?
Ça va, sant Yàlla.
Xam naa woote bi dina la jaaxal nag. Waaye ki war a woote moo woote. Man Amady Badiane, ku ne xam nga ma. Te sa boroom kër defe naa xam nga li ñu bokk. Ndeyam ak sama ndey ñoo bokk benn ndey ak benn baay.
Diirub ay jamono nag kër gi dafa nekk ci ay soroxo soroxo, ay raj-rajloo, ay jàppal bàyyil. Te wax dëgg Yàlla loolu duma ko seetaan. Kon day mel ni sama nekk ci kër gi du dara, jariñul dara. Ma bëggoon nag règlement yi nga xam ni dama ko fiy tëral, ngeen bokk ànd di ci dox. Waaw. Benn bokk na ci si cëkk yi ngay sol. Lii sa lupp yi ne watt ci biti, xam nga lii dafa xaw a ñaaw, rafetul. Yii sa borom kër moo ko war a gis, man sax waruma ci woon jot, wax ma la ak waa mbedd mi. Sa wen yi tamit nga paccal tëbal ko ba mu nongo ci kaw di ko feeñal, yi di feeñ, xoola yi, xoola si yi, lii rafetul. Jigéen day nëbb ay cëram. Bañ na ko ba lislaam dafa ni poignet fii, bu dee loxo bi poignet bi lii yëpp dafa war a nëbb. Bu dee kanam gi fii la war a dagg ñëw lépp nëbb ba ca tànk ya. Sa dojor wii moo war a feeñ.
Waxaat bu laal sama tànk.
Ah, may wax ngay wax, te loolu ci loi yi la bokk. Article yi may teg numéro 2 bi, wax ak tontu bi laay bañ. Li fekk nag maa ngi fi, yooyu dañ koy sàmmonteel ci kër gi. Sol lu jot, lu yiw, di wax lu rafet. Soo gisee nag mu woo la, jamono yi am na lu may dégg ci kër gi. Te wax dëgg Yàlla am na lu ma Yàlla may nag, maa dul wax nag, jëfewu ma ko sax. Ma bëggoon su fekkee dara dalaa dal nga wax ma, ma xam nu may doxaleeg yow. Su fekkee itamit dara dalul aussi nga wax ma, ndax wax ji bari na te xamuma foo féete. Loolu nag bëggoon naa nga wax ma ci tey léegi fii ba ñu xam fu ñu jëm. Voilà.
Yow ci sa biir wax léegi dama laa dégg nga ne yow danga mën a faj, danga am xam-xam, danga koo jëfewut waxewu ko. Ay jot na nag tey nga utiliser sa pouvoir, xool li nekk ci man nga génne ko teg ko ci table bi ñëpp gis ko. Dangaa mën kay, jarul ma lay wax li nekk ci man, génne ko.
Man samay pouvoir pour ma expliquer ko c'est simple. Soo demee à l'hôpital, su la médecin bi di seet dalay laaj lan moo lay metti, lan ak lan moo la dal, nga wax ko mu diagnostiqué la, defal la ay kii pour mën la bindal garab. Mais soo ma waxul li la dal, nan lay xamee li la dal?
Ban yeb nga ma yeb ma fekk ma tëdd di noppalu, nga woo ma ci roq bi. Amoo lenn loo may wax lu dul naan ma li nekk ci yow wax ko ñu faj la. Yow yaa may faj. Yee yaa may faj. Bis boo ma woowatee Amady Badiane dinaa la teg lu diis. Te xam nga lu ma bëgg nga xam ko. Bu dee dangaa ñëw ci kër gi bëgg a dëkk, bëgg a lijjanti say soxla, maanul ci man. Bis boo duggatee ci man, bis boo ma woowatee Amady Badiane, sa bakkan ci kër gi lay des.
La ilaha illallah. Gaaw def. La ilaha illallah. Alaajee dugg nag. Kii nag moom ak façon xoolinam ki am njàddiri la. Alaajee dugg dëgg dëgg. Lii nag moom il faut ma jël samay devant, ndax kii boo amul doole doo ko affronter. La ilaha illallah. Ay waay.
Alaaji, tey laa jommi.
Ah bon?
La ilaha illallah. Alaaji, foo jëlee kii?
Ah, lu xew?
Mais Alaaji, tey jinne laa gis. Yow jigéen kenn du ci duggee noonu, danga koy listixaar. Seet ko ba xam ndax ay rabam ay nangamam. Mais kii rab yu soora so. Et puis ay rabu tubaab la yor. Non non non. Petit. Allahu akbar. Tey de bu du woon laxat jaakum bi ma jàng ci suuf kon jommi na.
Du yaa ne woon ma présenté la ko.
Waaw.
Kon yaakaar naa ne présenté naa la boppam.
Bu baax.
Très bien. Man de lii lay vivre. Lii da lay dund. Def naa lu ne. Jéem naa lu ne. Dem naa fu ne. Mu ne dee ji rek. Mel ni guy. Jommil ma faren ko laaj samay xef. Mamadou Camara Jengis. Amul ko xamul.
Man xam naa ko.
Borom xam-xam la. Waaye ñëw na ba fii jàmbaarloog moom nu mu mujjee takk ay bagaasam ñibbi.
Allahu akbar.
Seck.
Seck. Lébu bi.
Seck Atumaan.
Waaw.
Ñëw na fi.
Samp na béjjén.
Sampi béjjén takki xaaw.
Allahu akbar.
Barke alxuraan. Génne Samba Sembe gli bi door yi. Jël ñoom wuraan biram ndambaw maami ca kas ya bàkko fii ba Jolof. Jam siin tubaab bàkko jam mu fayu jam siin. Yooyu yëpp dugg na ca.
Mu ne nem.
Mu ne nem. Xar fa fu foo xar fa fu wut naa ko. Dee baa dee boo dee baa dee wut naa ko. Dem naa fu ne wax naa ku ne façon ñaan bu ne wut naa ko. Mu ngi nii.
Na sa xol sedd. Kii maay dem dëkk ba. Si bu ma demee dëkk ba dina xam ne lépp dëgg la. Dinaa ko sunguf, naa ko reen, xànc ko, dott ko ci taatu guy gu mag gi. Ba mu ni nem.
Ah.
Ndax kii jaaxaluma ah.
Mani man de sama nit nga. Sama deret nga, sama cousin nga. Lii daal moo am ci kër gi, mooy situation bi. Boo ma ci dimbalee ma jël.
Baax na. Gis nga nag bu loolu yëpp weesoo, tey tutu am na ku mu àndal ñëw ci kër gi. Ba ñuy dugg sax gisuma leen, waaye ba ñuy génn laa leen gis ñu ànd. Muy ah.
Muy kan?
Waaw, ab xale bu jigéen la.
Waaye du mu tudd?
Waay tur ba laa jàppul. Xale bu boo gisee dënn ba ma nga tooji ca kaw mel ni safo. Ginnaaw ga nag xam nga LID.
Penda la.
Waaw, Penda. Penda moomu tubaarkàlla.
Leen dinaa la ko yëgal.
Sama sikka topp na bëyama.
Sa arrêt de mort.
Arrêt de Na doon tey.
mort. Sa certificat de décès.
Yow xanaa da maa fàtte.
Yow xool nga xale bi bu baax. Robot laa ko tuddee.
Robot.
Benn robot la.
Penda bu doonee robot moo doon John Peter McAllister am.
Ñu rob la nag.
Waaw, baax na.
Très bien. Robot xam nga lu mu mën.
Ah.
Rob la.
Rob. Waay nay tey alaaji. Ndax man damaa jóge ci jigéen bu ma delloo ci suuf baax na, ci suuf laa jóge woon.
Jaral na la.
Jar na ko.
Jaral na la.
Waay waay alaaji romb na ma.
Kon baax na, penda ngoog yaa ngoog, la balle est dans ton camp. Man sama yoon new ci.
Waaw, léegi yow nag.
Mani aw ma lu may wax ak moom. Aw ma lu may wax ak moom. Moom daal mu ngoog.
Waay alaaji xoolal. Na ma rek.
Wuy ma. Maa ngi dem marché jënd 7 mètre percal.
Jërëjëf. Jëndaaleel ko.
Nijaay.
Noppay dégg.
Ah. Waa nijaay, ni ma dikkee ni lan la?
Ma ne noppay dégg, boo amee looy wax nga wax ko. Voilà.
Waaw baax na. Man de waxi Amady Badiane mi laa la bëggoon wax. Waaw, ndax Amady Badiane comportement am ci kër gi dara neexuma ci. Waaw, il est insupportable. Waaw, kenn mënul dëkk ak moom, kenn mënul nekk ak moom, il est invivable vraiment. Lu yoonam nekkul ci lay dugg, dégg nga, di wax lu yoonam nekkul, di def lu yoonam nekkul, loolu pour lan? Yow tam nga bàyyi ko noonu, doo ko wax dara, bàyyi ko toujours ci li ko neex. La dernière fois bi ñëwee c'était la même chose, léegi tamit noonu. Mais Amady Badiane, ma je me dis en fin de compte moom mooy kan? Ah, fu ne lay dugg, fu ne lay néeg bu ne mu ne fa cabax.
Ku ne mu wax ak yow. Ah, barki démb démb rek ma naan barki démb ci reer bi. Tegal ko reer bi muy wax lu yoonam nekk yow booy reer nga reer, boo mënee reer nga reer, boo mënul nga bàyyi. Mais lan nga am ci reer boo xam ne yow joxe woo dépense, joxe waanoo dépense, di commandé am looy commandé, loolu mooy lan? Kii dafa ëppal de. Ñee déet na waaye maa ngi ko gis keroog mook tutu bi tutu di gunge, comment il s'appelle encore, Penda. Ah, mu leen di yërnu. Ñàkk fayda nag ba bëgg a dee. Nga teg ko nii rek ne doo ko wax dara. Man daal bëgg naa nga wax ak moom, vraiment waxal ak moom, parce que lii dafa ëpp te lu ëpp day tuuru.
Ok, pare nga ah. Mais yow danga maa yeb ah. Maam yow ku yabaate nga. Yow ku mais yow da nga osé sax. Fekk ma fii ma toog ah jàpp sama kuul nga ñëw fii dama expliquer affaire yoo xam ne ça ne m'intéresse pas. Yow ku yabaate nga. Way may wax mu naa ma ay way ah il faut nga wax ak Amady Badiane. Lan laay wax ak Amady Badiane? Lan laay wax ak moom ah? Ah oui, Amady, il faut parler avec lui, il est invivable, il est insupportable. Yow yaa invivable, yow yaa insupportable, yow yaa incontournable. Oui, oui, yow yaa insupportable maa ko wax. Wa way tey la da ngaa insupportable, xamoo sa bopp, xamoo sa bopp. Voilà, na mujj tey nga may woo di ma kalaame Amady Badiane. Boo amee looy wax Amady Badiane da ngay dem ca moom nga wax ak moom, mais du man nga koy wax. Waaye maa nga naan dafay am lu muy ki seetloog ah il est invivable ak dugg la fii génn. Waaye yow yaay kan? Mais yow maam yaay kan? Yow da ngaa moom sama kër gi, munoo ci man lenn, munu leen ci man dara. Waaw, gis nga ni may gis ni damaa sangu ba tooy xepp. Waaw, naan ba ne teg ay fu xar foofu faaki débat déeb diw burusu siblaay jam munoo ci man dara. Voilà, boo amee looy wax dama nga wax ko.
Waaye nijaay man dama yéex a am ay stratégie ci yow.
Nga ni?
Ma ne yéex naa am ay stratégie ci yow ndax xam nga lu tax?
Ah ah, lu tax?
Plus de 20 ans de mariage yaa ngi koy door a xam. Yéex nga koo xam de.
Mieux vaut tard que jamais.
Ah, yéex nga ko xam de.
Mieux vaut tard que jamais. Yéex koo xam moo gën ñàkk koo xam.
Ah,
Voilà. Waaye yow dina la loo am nga loo may expliquer. Waaw, mu mel ne tubaab bu daf nekk fi naan wecce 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 wecce
y a un changement de.
manis oui, c'est le soppi, c'est le soppi à mars kër Alaaji. Le soppi fii li fi amoon jeex na. Yow mi nga de say plan toj na.